Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokk internet table Yandak, maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di balaax ñëpp, di balaax ñëpp. Dund ak tey képp ku ñuy bàyyi xel ci biir réew mi kasalika ca bitim réew, rawatina xarit ak soppeek am jaam yi, di wax ne da nga bes seen bul xaar cliquer ci cloche boobu ngeen di seen vidéo bu ñëw ngeen mën ko daal di seetaan. Bu ngeen paree nag, bu leen fàtte aimé vidéo bi, ndax day tax ñu xam ne yéen ñuy bàyyi xel bu baax. Mbokk yi, di leen jël vidéo yi di ko partagé, bu ko defee nag ñu mën a daal di mën a ngeen ñu mën a jàppale askan wi. Waaye tamit su ko defee nag ngeen di abonné wu ci chaîne bi, bañ a seetaan rek jàll. Am ñoo xam dañuy seetaan rek jàll, li leen intéressé mooy nañ seetaan vidéo bi, xool dañ ko ba pare jël numéro bi contacté. Mais am ñoo xam dañoo xamul li ñuy abonné. Mais nag bu nee cliquer ci cloche boobu, war ngeen a xam ne kon bu ngeen xoolee mbi abonnement bu rouge bi ngeen di bës, ngeen di laal rek mu indi leen cloche bi, ngeen laal cloche bi saye. Kon loolu tamit na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax. Bu ngeen dee seetaan vidéo, ci suuf bu ngeen xool da ngeen gis mbind mu rouge muy bind abonné, foofu ngay laal. Boo ko laalee mu indi la benn cloche, waree ba nga laal cloche boobu saye, incha Allah. Kon loolu tamit ngeen bàyyi ko xel. Mbokk yi, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Donc di leen ndokkeel, di leen wax ne fii moom li ma leen wax daan wax rek, kenn ku nekk war nga mën a bàyyi xel ne war nga fee mën a fajoo, parce que la solution sociale, surtout nag ci wàllu médecine traditionnelle bi nga xam ne ci la nekk di ci liggéey. Voilà, tey damay ñëw ci wàllum masturbation bi nga xam ne jamono ji bari na ci ñoo xam ne lool, ñoo xam ne mën naa ne la am na ñoo xam ne dañuy nekk fii, jóge fii ba réew ma, tubaab yi nga xam ne ñu ci ëpp ñoom dañuy masturbation. Ñu nekk réew ma te di ma dégg xam nañ li may wax. Maanaam ñoom loolu moo seen comme seen aada daal, comme seen culture la. Donc ñun nag dañoo nekk ay nit ñun ñoo xam ne dañuy judd, màgg, am xadar, am dëgër, am suñu awra normal. Donc su fekkee amuñu benn feebar, suñu awra normal, ñu mën a sëy normal ci bi ñuy xale. Mais à part fi ñuy amee soxna, ñàkk farlu gu ñuy ñàkk farlu ci fi ñu diggante fi ñu nekkee ndaw ba fi ñu war a amee soxna, ñàkk farlu googu daf ñuy waral ñaare ñuy def masturbation, maanaam ñuy fob suñu awra di ci fo. Léegi nag fo goo nga ci fo nag, ni nga ciy foyee mooy da ngay toog benn instant moomoo sa xol, maanaam moomoo sa bopp. Da ngay toog benn côté rek nga dégg ne yaa ngi nga toog, sa xel nekk ci dara moom, wala nga wéet, sa xel nekk ci dara, nga jàpp ne da nga war a sëy, sa awra jóg, sa kii, sa xol tàmbale di kii, nga yëg bànneex. Léegi nag ngay wéet, kon fa nga comme que wéet nga rek, kenn ñu ko fi, nga daal di sëgg ci sa awra, nekk ca di ca fo, di ca fo, di ca fo, di ca fo, di ca fo ba daanu. Léegi nag loolu ma wax leen li mu war a jeexantal yi nga xam ne moom la war a jur ëllëg, ak ni nga xam ne tey exemple soo ko dee def moom moo feebar yi la ci mën a fekk yépp bokk na ci. Ndax dañoo wax ne sidit awra dafa am fu mu bàyyi ko ci aussi tamit rein yi naq bi. Da ngay dem ba da ngay yëg ne sax métti bi, ndax da ngay dem ba egg foo xam ne yow da ngay masturbation ba da ngay dem ba da ngay adapté wu, da nga koy tàmm. Tàmm googu nga koy tàmm nag moo tax da nga koy def ba noppi nag toog daal waa man lii lan moom ma ko war a def loo, man lii lan moom ma ko war a def loo, xalaataat ne lii ba lan moom ma ko war a mën a def loo. Fekk ne yow da nga xas nga dem ba adapté wu, seytaane nag da ci daal dugg, laxasu ci nag, waaw, laxasu ci nag. Voilà, léegi nag su ko defee nag yow yaa ngay tàmbale yàq sa bopp, ndaxte maniw bu bari biy génn, maniw moom fu mu génnee te demul ci pay, wax nañ ne bàkkaar la, bàkkaar la. Benn ñaareel ba mooy say awra, sa sidite awra day dellu, day deltu ginnaaw. Ndax yàgg naa leen wax na leen awra yàpp la ak sidit ak deret. Yow loo xam ne amul yàq, awra amul yàq, du yàq, yàpp la. Léegi yàpp boo ko dee jàpp di ko comme orange bi, boo ko jàpp di ko def ni bu yàggee day nooy, te bu xasee nooy sa du la amal ci njariñ. Te kon loolu ngeen bàyyi ko xel, ngeen bàyyi xel ne yéen di ngeen ni di yàgg-yàgg da ngeen war a am soxna. Bu ngeen amee soxna nag, pour yow sa awra mën a dëgër du yomb, parce que lii problème bi mooy dangaa masturbation ba amatoo kàttan. Ñii da leen di jural éjaculation précoce, gaaw a daanu. Ñii mu jóge leen awra bu nooy, ñii mu jural leen infection nerf, infection boo xam ne sooy saw da nga yëg mu ngi tàng jër, dem nag ba jàpp sa naq bi nag di jam. Booy saw, boo jugalee sax sa naq bi day metti, boo jugalee sax day metti. Parce que lan moo ko waral? Muy infection moo leen koy def. Wa ilaa ñu nekk ñu liggéey dëkk yoo xam dafa am géej, dafay sedd lu bari, loolu tamit daf leen koy def. Waaye boobu tamit naa dikkaat ak beneen vidéo. Mais masturbation bi tamit dafay dem ba indi la infection boobu. Léegi nag bu demee ba mu yàgg, sa ma saw mu bari mi nga daan génne ak maniw bu bari bi day dem ba bën bënu awra bi day ubbeeku, day yaatu.
Day yaatoo yaatu. Léegi nag foofu bu boobaa da ngay dem ba rein yi bu tàmbalee am problème rek, pour sam saw nga téyetu ko de problème la, dootoo mën a téyetim saw daal. Te aussi tamit bu yàggee si yow da mën na dem ba sonal la sonal goo xam ne même boo tànne woon tamit sa awra ñëwaat, naq ba moom dafay des, ndax garab goo mën di jël mooy loolu doo wér. Kon loolu mat a sóoraale la. Am na ñoo xam ne ñi nga xam ne noonu la ñu ngi masturbation dañ koy def. Ah, man kat tey laa ko def, benn weer woon benn yoon laa koy def, lu weer woon benn yoon moo dem ba chaque jour nga di ko def. Am ñoo xam ne leen ko def la mooy rab, maanaam dañuy toog ba guddi ba guddi ñu gént di sëy, gént di sëy, gént di sëy, gént di sëy. Rab woowu nag mooy dem ba di leen masturbation, parce que rab bi daf leen di nekk si ñoom toujours. Des fois mu feeñe leen jigéen, des fois mu feeñe leen góor, moo xam nu ko neex la koy feeñoo ak yow, ndax rab la. Nu mu yaakaar nu mu dikkee ne soo ñëwee noonu nga koy sentir rek, noonu la lay fekk see, maanaam buy ñëw noonu lay dikkee. Kon masturbation lu koy def mooy nga adapté wu ci wala nga amee rab. Mën na la jural nag feebar yu bari, comme ni ma leen waxee éjaculation précoce bi ak faiblesse sexuelle bi. Mën na la jural tamit comme infection boobu ma la wax, rein yi am dem ba tàmbali di am ay problème, parce que bu yàgg fekkee da ngaa amee hémorroïde wala ndoxum siti, saw mi fi mu war a jaar bu kiiyee bu yàggee da nga dem sa awra. Yéen ñi koy def nañ seetlu bu baax la ma leen wax, seen awra bi bën bën day ubbeeku, day yaatoo yaatu, même bu ñuy saw sax dañuy gis mu yaatoo yaatu. Li ko war a mooy mën bu yàgg a jaar foofu di génn. Am ñoo xam day delloo seen awra mu dem ba tuuti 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 tuuti, nga xam ne daan toog naan man bi may nekk bi ma ko daawul def da awra bu normal laa amoon, dama déglu, damaa nangam nangam, mais léegi sama awra dafa tuuti. Dañu am ñoo xam da nga leen yërëm ndeysaan, dañ ko wax, dañoo xam ne lii du seen sago te lii ñu nekk gënul leen, mu jural la stress bi du jeex, nga du ko xalaat, du ko xalaat, du ko xalaat, xalaat bu bari sax mën nga dem sax bu yow pour nga ñu faj la nga wér rek problème la. Kon mbokk yi, masturbation nañ ko may ko, te képp ku koy def nañu fexe di contacter, incha Allah ñu jàppale ko ci ay ñaan. Mais nag mënuñu, bu dee raba mënuñu si dara, bu dee rab la mënuñu si dara, bu dul rab tamit ñaan yi pees du leen dong la, du ñu lay bind ngay takk, du ñu lay jox nga di ko naan, wertu yu ñu lay jox dong la, wertu yu jigu ta Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jeex na, nga di ko wér, ñaan Yàlla mu jëndale ci jàmm salaam. Bu nee ñaan nag ñu jàpp ne kayit wala leen, déedéet, ay wertu yu ñu lay jox rek nga di ko wér. Wérte bi nag paasuwut Yàlla mi ñu tim, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi mu yónni, jeex na, voilà. Kon képp ku ko def na ko fexe tamit bàyyi, ndax ngàncam la. Nit ku su fekkee dafa bëgg avenir am sori, man damay wax ne masturbation dem ci jigéen ñi sax baaxul, bàkkaar la, mais moo koy gën ci wér-gu-yaram, sa côté wér-gu-yaram, ndax li ngay toog di masturbation bañ a mooy Yàlla ci jigéen ba tax na ngay masturbation di téye sa awra di ko di kii, bàkkaar boobu ngay bañ da nga am fii ba noppi. Benn ñaare ba mooy da ngay dem ba da ngay yàq sa avenir man, ndax loxo yi ciy tege day yàq lu bari ci awra bi. Te xëy na bu fekkee ne da nga kaa def si beneen si jigéen, xëy na bu boobaa sëy la, pëy ak pëy la, xëy na mën naa bañ a am ngànce, donte nag baaxul. Damay bañ nag ngeen ne ah Mamor kat moo ñu waxoon na ne nañ li buñ naa ne masturbation woon dem ci jigéen ñi, deet wutil soxna, boo ko mënul xo seetal solution. Waaye man en tout cas sama xalaat mu gàtt, sama gis-gis mu gàtt mooy dem sëy ak jigéen moo gën di masturbation, parce que lim la mën a jural bari wa dafa bari. Kon mbokk yi, vidéo yi mi ngi noonu. Yéen nag maa ngi leen di sant bu baax, di wax ne lépp li ma leen wax nii rek muy dëgg rek xam naa ko xam ci commentaire, bu dul dëgg tamit ne leen mu dul dëgg. Lii ma leen wax ni dama ko xam baax. Kon masturbation baaxul, ci ku ko mën a baax na ko ba ku ko mënul ba na seet xool ni mu ko baax. Jërë ngeen jëf.